Ginnaaw bu ñu xéewloo ba noppi ci guddi gi, ay dog yi ñu war a mën a def yoo xam da nga leen koy jox ñi seen jàng soriwul comme Massamba man see jàppandiku, bu ñu reeree ba noppi rek, ñu mën a téye gone yi sax. Bu dee miskit ak nangam la meew, jënd ko tegal leen foofu, teg ñenn ñi ñu jàpp bu dul kurus, ñu jàpp ci benn baat sax di ko foowee ba gëmmentu ba tëdd jot. Moom Massamba tàmbali sax moom it. Waaw, dog yi mu war a def ngir fanaanoo ko, comme ñu mën cee jàpp daal. Yan dog la ñu war a jël yoo xam te ni dinañ ko mën a jëfandikoo ci guddi googu, mu mën ñoo gën a dimbale?
Dog yi ñu ci war a def, dog yu bëri la. Teraanga yi ñu ci war a def it, teraanga yu bëri la. Ndax borom xam-xam yi waral nañ ne guddi gi képp koo xam ne mën nga cee yaatal sa njaboot ci wàll ñam, nga def ko. Képp ku ci mën a yaatal sa njaboot it ci wàll naan it, nga kii nga def ko. Lépp loo xam daal boo ko defee sa njaboot danañu kontaan rek, boo ko mënee def ci bés bi nga def ko.
Ngir bégal leen.
Waaw, ngir bëggal leen ak téye leen ba ñu bañ a dugg ci leneen loo xam ne sàññi borom bi subhaanahu wa taala lañ ciy jëlee. Li tax it borom xam-xam yi digle ci loolu mooy yaakaar rek ngëneel yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala def na ko ci bés bi ak sàkku ngërmandeem ak barke yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala def na ko ci bés bi la. Moo tax borom xam-xam yi wax ne képp koo xam ne dépassé nga benn dërëm ci bésu fukkeel bi, suñ borom subhaanahu wa taala dina la ko wutalal 700 dërëm. Te bépp dërëm nag boo xam ne jaam dépassé na ko ci topp borom bi subhaanahu wa taala, dërëm boobu ci Yàlla mooy gën a diis asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar. Bu ko defee nag, wàllu dog it li ci mag ñi santaanoon bëri na. Ñu ngi fàttaliku rek jamono bi ñu ne ci daara ja, bu guddi jotaa ñu daan ñu sas ay junni lixlaas yi, ne kenn ku nekk bala ngay tëdd na nga ko def. Waaw, daan ñu sas tamit 12 000 bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim daal lépp lu ci waay man, moo xam 1000 1000 baax na, wala 1111 mu jàpp laa taxaf.
Laa taxaf.
Lu ci waaw moo jàpp laa taxaf 1111. Waaw, lépp loo ci jubli ci yiw, suñu borom bi subhaanahu wa taala dana la ko defal. Waaw, lépp loo xam nit da nga koy dàq ci safaan nit, suñu borom bi subhaanahu wa taala dana la ko dàqal ba mu sori la. Waaw, xuloo lixlaas it te mooy xuloo laaw axat ba mu jeex, lu ci waay mënin nga def ko. Waaw, surtout 1000 nag moom la ci mag ñi daan santaane ci daara ji. Waaw, ndax bés bi bésu ngëneel la, bés bi bésu ñaan la, waaye bés bi bésu tuub la, waaye bés bi it bésu fajuk aajo la. Moo tax Seydina Omar radiallahu anhu daana wax ne aksiru xayra buyutikum, mu ne na ngeen bëril yiw ci seeni néeg ci guddi fukkeel bii ak bés bi. Ne it wa wasiu fiihi ala ahalikum, ne bés bi it na ngeen ci yaatal seeni njaboot ci wàllu lekk, na ngeen ci yaatal seeni njaboot it ci wàllu naan, waaye ci lépp nag loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daganal na ko te rafetal ko. Lii moom waxu Seydina Omar radiallahu anhu la. Te nag yaakaar naa Seydina Omar nag bu waxee, keneen ko wax lu wuteeg li mu wax it, sa wax la ñuy jël rek sànni fële te jël la Seydina Omar wax nag.
Mooy dëgg.
Ñu kii ñu.